Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julli. Tuddoon la lenn ci ay njariñam, te lépp njariñam xajut ci wenn waxtaan. Mu bokkoon ke njariñ ya, julli dana kafaara ay bàkkaar. Loo bari bari bàkkaar, booy julli sa bàkkaar yaa ngay lakk ba mel ni ñax mu ñu dugal ci safara na muy lakkee. Alquran wax na ko: wa aqimi salaata tarafay nahaari wa sulufan min al-layli inal xasanaati yuzhibna sayyiaati. Waaye nag zalika zikra li zakirin. Xasanaat jooja nag lam ca namm mooy julli juróom yi. Sayyiaat ya lam ca namm mooy bàkkaar yu ndaw yi. Képp koo xame ne yaa ngi fonk julli juróom yi, di ko julli na ko Yàlla santaane, ànd ak toroxloog teewlu, nga yëg nga ñàkk a yëg, sa bàkkaar yu ndaw yëpp Yàlla jéggal na la ko. Waaye bàkkaar bu mag nag moom, tuub rek mooy tax Yàlla jéggal la ko. Bàkkaar bu mag, te waxoon naa la kabaa'ir yi 70 mat nañ ko, loolu Ibnu Abbas wax. Am na ci beneen téere bu ñu tuddee al kabaa'ir, bu téere bu ñaari xaaj la. Yàlla na Yàlla yokk sëñ Maodo Touré aw fan ak wér, moo ñu ko baaxee. Lim na ca lu ëpp 700 bàkkaar yoo xam ne yu mag la. Su ko defee nag, waaye bàkkaar yu mag yooya bu ma ca mën a doon, moom tuub rek mooy tax Yàlla jéggal la ko. Bàkkaar yu mag ya, sàcc ca la bokk, fen ca la bokk, njaalo ca la bokk, jëw ca la bokk, rambaage ca la bokk, xas gor ñi di leen wax wax ju bon ca la bokk, lekk xal li jàmbur yi ci neen ci la bokk, ak trian ca la bokk, lekk riba ak karta ca la bokk, naan sàngara ca la bokk. Demeet yooya yëpp ca bàkkaar yu mag yàlla yooya moom, bu la dabee tuubal. Tuub nag, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na balaa mën a wér mu amee melaw xalu safara. Xalu safara ku sob ba dëgg ca, wallaay ku tëb ba dugg ci séebub safara, dese nga beneen tëbin. Tëbin wi nga dese nag mooy iqlaaxu, mooy génn place ba. Ba ca tegu tamit, ku ca dugg da nga ko réccu, ana dama ala ma faata ñëw. Waaye tamit boo ca xasee dugg, xawma walay lakkaat, waaye dunu wi wa niyatu allah yahuda ila zanbin fi ma baqiya min umrihi ñëw, nga door a dabaatal nag yàlla passé loola. Boo xamee rek, ala kulli haal, tuub ga Yàlla nangu na ko. Waaye tuub ba pare sax di sikk sàkkanaan Yàlla nangu na am nangut, fa la bàkkaar xem, fa la bàkkaar commencé tamit. Kon jullee ngoog dafay kafaara bàkkaar yu ndaw yi doon te tuuboo ko, waaye bàkkaar yu mag ya moom tuub rek moo ko fi mën a jëlee. Moom montagne ñooyam, montagne bu xasee taxaw, jëlal pikk rek nga gor ko, wala nga uti oto yooyu ñëw raase montagne ba, waaye nag dara mënu ko faa jëlee lu dul loola. Kooka mooy tuub. Te nag bàkkaar bu mag moom montagne xem. Beneen bi wax naa la alquran, kon inal xasanaat yuzhibna sayyi'aat. Danaa la wax hadis buy tekki ne julli juróom yi ku ko fonk rek, sa bàkkaar yu ndaw yàlla jéggal la ko doonte tuuboo ko. Yonentu bay wax ci hadis: asalawaatul xams wal jumuatu ilal jumua kafaaratun lima baynahunna maa lam taxshal kabair. Kooku Muslim moo ko indi. Mu ne daal julli juróom yi day kafaara bàkkaar yu ndaw yi. Boo jullee jumaa ba jumaa del siyaat nga julli ko, bàkkaar yi nga fa dox yépp ci yu ndaw Yàlla jéggal na la ko. Feeg dikkaloo yu mag yu mag yi moom, wax naa la ko, tuub rek moo ci man dara. Kon julli, yonent bi mi ngi koy niraleeg benn dex wala benn piscine bu nekk ci kenn ci buntu kër yi kenn ki ñun. Mu ne waaw, ku yoro piscine moom, bët bu set nga sangu ca juróomi yoon, ndax da nga tilim? Saxaaba yi ne ko déedéet, doo tilim di. Mu ne ah kay, kon nag kuy julli julli juróom yi di ko def ca waxtu ya, mbooloo ma, sàmm ko toroxlu ya, na la wóor ne doo xam bàkkaar, ndax tilim boo tilim diggante tusubaar ak tàkkusaan, boo julee tàkkusaan rek mu set. Diggante tàkkusaan ak timis, boo julee timis mu set. Timis ak gexe, boo jullee gexe mu set. Timis ak gexe tamit ak fajar, nga julli fajar tamit mu set. Kon nag araaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu fihi kulla yawmin xamsa maraat, hal yabqa min daranihi shay'un? Qaalu laa yabqa min daranihi shay'un. Kooku yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax. Mu ne nag maanaam benn dex wala piscine bu nekkoon kenn ci yéen ca buntu këram, bët bu set mu sangu juróomi yoon, ndax kooka dana tilimati? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kuy julli julli juróomi noonu la mel. Yaakaar naa nit ñi ñi gën a bëri lu ñuy sangu ñaari yoon te seen yaram yaa nga set wecc. Kon kuy sangu juróomi yoon doo dese tilim. Kon julli juróom yi dafay kafaara bàkkaar yi. Ba mu waxee loola nag ba hadis bay jeex, mu ne fa kadhalika mithlu salawaatil xams yamhu llahu bihinna al xataaya. Hadis bii ma wax la nag, alquran dong nga ko gën a wér. Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo ko indi te ñoo gën a wérle hadis ci ruwaat yi, te loolu muttafaqun alayhi la. Ba tey ku mel ni solo nañ ca Muslim ca say woom ba, mu indi hadis boo xam ne Usmaan ibnul Affaan ko déggee ci yonantu ba. Mu ne yonantu bi wax ne man de, Usmaan ne man de dégg naa ci yonantu mu ne amul benn nit koo xam ne julli farata dana ko fekkee, mu rafetal njàpp la, toroxlu, matal rukkooya, lu dul ba dana kafaara ko la ko jiitu woon ci ay bàkkaar, feek indiwut bàkkaar bu mag. Kon nag moo tax Omar Usmaan ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ma min imriin taxduruhu salaatun maktubatun fa yuxsinu wudu'aha wa xushuu'aha wa rukuu'aha illa kaanat kafaratan lima qablaha min adunub. Lii xadis la, Muslim moo ko andi. Su ko defee mu bokk ca xadis yi Usmaan ibnul Affan ya. Kon xadis bu wér a ngoog di tegtale da rek kuy topp julli yi, di ko rafetal, di ko matal, sa bàkkaar ya Yàlla jéggal la ko. Kon nag julli foor googu mu foor a tax Yàlla digal nañu ko ci juróomi xanam. Digal nañu ne nañ ko taxawal, moo tax mu ne wa aqimu salaata. Digal nañu ne nañ ko wattu, moo tax mu ne xaafisu ala salawaati. Digal nañu ne nañ ko defee ca mbooloo ma, moo tax mu ne warka'u ma'a raaki'iin. Digal nañu ne nañ ko def ànd ak laab ak ndox, suñu amee ngànt ñi tiim, moo tax mu ne iza qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Kon Yàlla da digal nañ ko taxawee, di ko toppatoo, di ko wattu, di ko sàmm, bañ koo sàgganee. Waaye tamit nañ ko defee ca mbooloo ma tax mu ne warka'u ma'a raaki'iin. Nañ ko def préparé ko njàpp, te waxoon naa la njàpp ak sangu janaba ak li ci aju lépp ci waxtaan yi passé. Yàlla mu baax mu bëri yërmande mii nag, bam ñu digalee julli ci juróomi xanam yi, nit ñaak seen dëgër bopp ga def nañu ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk ba ne yow Yàlla yaa santaane julli, ñun gëmuñ julli, julli wuñ. Ñaareelu xaaj ba ne yow Yàlla yaa santaane julli, gëm nañ julli waaye julli wuñ. Beneen xaaj ba ne yow Yàlla yaa santaane julli, gëm nañ julli, ñi ngi julli, waaye ngistal rek taxu nit ña tax. Beneen xaaj ba nag ne yow Yàlla yaa santaane julli, ñun danañ julli ta nga tax, danañ julli ca nang ko bëggee, waaye duñ ko defee sax ñun niñ ko bëggee. Ñeenti xaaj yi yëpp, kenn ku ci nekk Yàlla wax na ak yow ba tàbbal ñett ya safara, dugal kenn ka aljana. Xaaj bu njëkk bi ne man gawma julli, julli wuma. Ñooña Abu Jahlin mooy seen njiit. Ku la mën a jur ak foo mën a bokk, soo jullee tut rek gëmoo julli, julli woo rek, safara nga jëm. Yaag Abi Jahlin yéenay bokk benn safara, moom mi Alquran ne woon fala sadaqa wala salla. Soo lëggee nag yéen a ngi dëkk safara suñu tuddee saqar. Safara ay darakaat la, bu la gën a jege suuf gën laa tàng. Booba nag quatrième degré ba mooy saqar, moom la Alquran ne maa salakakum fi saqara, ñu ne qaalu lam naku minal musallin. Kon ku ne gawma julli, julli woo, koo mën a yaakaar bu yowmal qiyaamee yaag Abi Lahab ay bokk fu ngeen dekkee, Abi Jahlin yéenay bokk benn logement ci safara, place logement bu ñuy tuddee maanaam saqar.
Kon cité yu ñu tuddee saqar ngeen di dëkk, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon ndeke safara, koo gis mu dugg fa, ñett ko fa dugal. Ku dugg safara, boo ko vérifié, ñàkk julli benn. Moo tax mu ne, maanaam, maa salakakum fi saqara, ñu ne qaalu lam naku minal musallin. Ñaareel ba mu ne walam naku nut'imul miskin, mooy li la Yàlla jox sédd la nga bañ koo séddale. Romb néew ju doole yi ci say mbokk, néew ju doole yi ju duwut sa mbokk, mënoo leen a jox ñam ñi lekk, mënoo leen a dimbale, yëkkati ay enveloppe di leen jox, boo ëllëgee da nga dem safara. Nut'imul miskin. Ñetteel ba nag, wa kunna naxuudu ma'al xaa'idiin, mooy toog ci gaara place yi, mbaa toog ci sab saal, mbaa toog ci say nit ñi wër la, ngay xuus ci deru gor ñi, di leen yàq, ñi la gën fuuf, gën laa baax fuuf, nga leen di xas, di wax wax ju bon ci ñoom, bu weñ wu ca dal dee, boo ëllëgee safara ngay dem. Kon safara ku ca dem, ñett yi moo la fa yóbbu: ñàkk a julli, ñàkk a joxe, ak tàllal sa làmmiñ wi di ko joxe. Joxe làmmiñ mooy daal ñàkk a julli, ñàkk a joxe xaalis, ak maanaam ñam yeeg ndimbal yi, boole ko joxe sa làmmiñ. Yàlla dafa ñoo téeloo suñu ne nañ tëj suñ compte banque yi, nañ tëj suñ compte banque làmmiñ yi, te tijji suñ compte banque xalal yi di ko joxe. Loolu la bëgg. Tey nag li ëpp ci nit ñi tëj nañ seen compte banque yi, duñ ca joxe, duñ ca lekk, duñ ca lele. Tijji nañ ak seen compte banque yi làmmiñ yi, di xastee ka jëwee ka yàq der. Ci ji jamono moom fa mel ni yàq der yi nit ñi mooy yéegal garaat nit ñi. Ñii ngi yàqante ay der ci Facebook yi, ñii di yàqante der yi ci internet yi, ñii di yàqante der yi di monter ay photo yu ñaaw, di ca jël ay kilifa di leen cay monter, ñii di yàqante ay der, di jël ay son di ko enregistrer. Kon ji jamono daal montage yi dafa bëri ci loo xamee ne nii weñ wu ca dal dee, te lu ca bëri boo ko toppee dara du ca dëgg. Yooyu yëpp nag day dugal ni safara rek. Kon waa safara, ba leen Yàlla laajee lu leen fi indi, te ne ko ñetti yëf rek: ñàkk a julli, ak tëj bànkab alal bañ koo joxe, ak tijji bànkab làmmeñ di ko joxe. Lii de moo ñu dugal safara, amul leneen. Kon ku bëgg a dem safara, moytul ma ñett yi. Foo toll del julli te Yàlla tax nga koy rafetal. Foo toll koo tene dimbale ko te Yàlla tax. Waaye foo toll tamit sa làmmeñ wii nanga ko ñoŋeel wëlis deru gor ñi. Koy tudd ayib, yaa ngi ayib yu ko gën a rëy, mën naa xam Yàlla la suturaal. Yàlla mi la suturaal nag, nga doy loo loola sutura sa, bañ a xawi suturaay gor ñi, di wax wax ju bon di ko jëmee ci nit. Kon ñett ñi ñooy dugal nit safara, ñooñu ñooy Abi Lahab ak mbooloo xam ma. Ñaareelu xaaj bi, ñu ne yow Yàlla yaa santaane julli, waaye ñun gëm nañ waaye julli wuñ, gëm nañ ne nag julli baax na waaye ñun duñ ko def, xalaatuñ ko sax. Kooku ku ko def, yahuud yi ñooy sa njiit. Ñoom ñi Yàlla waxoon ne fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wattabahu shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan. Mooy ñu baax a fi nekkoon, yahuud yi, ku leen gën a baax ci waxin amut, ku leen gën a baax maam amut. Yaquba seen maam la, yonentu Yàlla Yuusufa seen maam la, Isxaaqa seen maam la. Kon nit ki nag bu baaxlee maam mbaa mu baaxlee baay te moom baaxut, du ko jariñ dara. Wax dëgg Yàlla, du ko jariñ dara. Soo baaxlee sëriñ te yow baaxoo, du la jariñ dara. Soo baaxlee ab yonentu te yow baaxoo, du la jariñ dara. Ndax tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat, mais walakum maa kasabtum. Lu am solo lu ñu war a bàyyi xel la, walakum maa kasabtum. Waaye Yàlla waxut ne qad xalat laha maa kasabat la, waaye nag walakum maa kasabtum. Waaye nag ñun dañ fiy nekk baaxle ay maam di ko tiitaroo, jël sa maam bëgg ko def entreprise rek di ko dundee. Sama maam fi def nangam, moo taalif téere nangam, moo defoon nangam ak nangam, karaama yu nekk nga ko cay wax bay kàcc sax di ca dolli. Te yow buñ la laajee loo def, dara. Sa def ak maam lu mu lay jëriñ? Nga nekk fi tamit di tudd sa mbaax ak baay, lim fi def ci ay karaama, lim fi taalif ci ay téere, lim fi jàngal ci ay nit, lim fi tabax ci ay jàkka, lim fi formé ci ay daara. Buñ la laajee waaw yow nag sa baay gannaaw bi mu defee lii loo def, nga ne tus. Lu muy jëriñ? Lu muy jëriñ?
Laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum. Yow loo def? Te yow mii boo fi nekkee di tiitaroo sa baaxi maam, di tiitaroo sa mbaaxi baay, di ko tiitaroo ba xëy dee, sa doom ñëw moom lu muy tiitaroo? Xanaa maamaati mataaram lay tiitaroo, waaye yow du tiitaroo yow. Boo fi amee sët du tiitaroo maamam te yaay maamam, amoo fi amoo tiitar bu ñu mën tiitaroo. Soo amee doom du la tiitaroo ndax defoo fi dara. Moo tax ñu bari ñi leen di jéggi rek far di egg ca maam ya, bàyyi far ñëpp rek. Kon loola ñii ñëpp boo leen baaxlee te baaxoo du la jëriñ dara. Loolu la Alquran wax. Su ko defee ne kon bu ñu Yàlla baaxee ñi baaxi maam, baaxi ay baay, baaxi ay sëriñ, baaxi ay yonantu, nañ góorgóorlu jéem a baaxee ca seen baax ga. Loolu rek moo ñu mën a jëriñ. Waaye di tiitaroo seen mbaax ga rek bay kàcc di ca dolli sax, bëgg koo def entreprise di ko dundee rek ak bëgg ñi fonkee la ko, du la jëriñ tus. Kon yahuud yi kenn gënu leen a baax maam, Yaqubaay seen maam. Kenn gënu leen a baax ba maam, yonentu Yàlla Yusufaay seen maam. Waaye nag dañoo parewutoon baax ci seen baax ga, moo tax du leen jëriñ dara. Ëllëg safara lañ jëm. Moo tax Alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun. Xalfu foo ko déggee bi sukkooni laami rek mooy ku baax ku fi newoon, waaye ki ko wuutu nexel ko fi tey ku bon la. Bakkanam la fi nexee, àdduna la fi nexee, daraja la fi nexee, waaye nexee wut fi li fi bàyyeeg maam ya nexee woon. Kooku mooy xalfun bi sukkooni laami. Buy xalafun nag ñi fataa laam nga mooy kuutaay lu baax, mooy koo xam ne la fi baayam nexee woon rek la fi nexee, la fi maamam yi nexoon la fi nexee. Bu baayam dekki woon mbaa maamam, wallahi du sensé, du soppi jotaay ba nam toogee woon. Moo tax kon liñ foog ak li xam du benn. Ñu bëree bëri dañu foo ne ñuuxu sa maam ak ñuuxu sa baay mooy dimbale ko ca lam newoon. Déedéet, mbir mi newut foofa. Jege taxut a jege. Nit mën naa jege fekk sori na, nit mën naa sori tamit fekk jege na. Bu sa baay sa maam yi ñëwee indi la ci place boo xamee ne nii wóor na la péng ne ñoom seen waajur ya jureewuñ leen woon foofa, seen fàggoog seen góorgóorlu moo leen fa indi. Da ngay fexe yow tamit nga góorgóorlu ba wut place boo xam ne fi ngay juree sa doom yi di leen fa yare, leen fa màggee, du wuuteeg fi la waajur yi juree woon, ndax kon yow yokkoo dara. Te nag nit ki dafa war a yokk, war a góorgóorlu, te ku góorgóorlu Yàlla dimbale la. Kon toogu rek di tiitaroo baax, baaxu baay, baaxu maam, baaxu sëriñ ak jege amul benn njariñ. Nit jege na fekk dafa sori. Ñaareel bi, ñetteel bi, ñeneen ba ñoo ñetteel ba ñoo ne ñu ne Yàlla yaa santaane julli, gëm nañ julli, ñu ngi julli nag, waaye taxoo bu ñu nit ñi gisee daal ñu julli rafetal, bu ñu kenn gisut ñu bàyyi julli ga mbaa ñu ñaawal ko. Loolu aka bëri. Bëri na ñoo xam ne tey bu mbooloo amee ba nga jiital leen ñu jàng saar wu gudd, fatiha ju rafet, tajwid ba rafet, maxaarij ba rafet, rukoo ya mat, sujjóot ya mat, waaye boo leen bu ñu wéetee ñoom kenn duñ julli, mbaa buñ jullee tamit du rafet, saar yu gàtt la ñuy julli, nangam ak nangam. Waaye nag lañ leen jiital mbooloo ma bëri, Yàlla bu mu bëri ay doomi soxna ñi wan ne ñun jàngkat lañ, di wane yu nekk. Ñooñu ngistal rek moom la Alquran ne wa iza aqaamu ila salaati qaamu kusaala. Lu tax mu ne yuraa'uuna naasa waaye wala yaskuruna Allaha illa qalilan. Ñooñe nag mooy munaafiqiina yi, boo lëgee ñooy bokk dugg safara. Ca nag kal bi gën a suufe, cité yi gën a suufe la ñu dëkk, muy darakul asfal, ñu koy tuddee haawiyatu. Moo tax kon wa ma adraka ma haawiya, ma haawiya, mu ne naarun haamiya. Kon nag loolu mooy ñooñu, mooy seen dëkkuwaay. Yal na Yàlla musal ñu ca. Xaaj bu ñeenteel ba moo ca des, mooy ñi nga xam ne nag gëm nañ julli, danañ julli ànd ak rukoo ya mat, danañ julli defee ko ca mbooloo ma ci war ko ma raakiin, danañ julli wattu ko ci xaafizu ala salawaati, dañ ko taxawal taxawee ko ci wa aqimu salaata, dañ ko def ànd ak laab ak ndox, bu ngànta amee ñi laab ak tiim ci ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Ah, ñooña nag yonentu Yàlla Muhammad mi ne woon jël naa julli muy lii seddal sama xol, mooy seen njiit. Moom mooma nag ak ñoom ñooy bokk dugg aljana yu ñuy tuddee quartier bu ñuy tuddee Firdawsi. Moo tax Alquran ne walladina hum ala salatihim yuxaafisuun ulaika humul waarisuun alladina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun. Kon ñeenti xaaj yaa ngoog. Yow mi may déglu yaa xam ñeenti xaaj yi ban nga ci. Soo bokkee ci ñi nga xam ne gëmuñ julli, julli wuñ, koo manti mbubbooti te nangu woo mu sol la, yëgal ne Abu Jahlin mooy sa mbubbu. Moom borom fala sadaqa wala salla, Boo liggéey yaag moom, maa salakakum fi saqara qaalu lam naku minal musallin. Soo ne gëm naa julli waaye julli wu ma, koo man ni mbubboo ab sëriñ wala maam wala baay te nangu mu sol la, yëgal na yahud yi ñooy sa mbubb ci fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabahu shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan. Soo fi nekkee di julli, gëm nga julli, yaa ngi julli, ngistal rek ak tiitaru, buñ la gisee nga julli, bu la kenn gisul doo julli. Koo man di mbubboo te nangu woo mu sol la, munaafiqiina ñooy sa mbubb, moom ngay sol. Wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruna allaha illa qalilan, te innal munaafiqina fi darakil asfali min annaar, te darakul asfal mooy haawiya. Kon xaaj baa ngoog, boo gëmee julli di julli nag, di ko rafetal, di ko sàmm, di ko taxawee, ànd ak toroxloog matal ga, na nga yëg ne yonentu Yàlla Muhammad mooy sa njiit. Nangul mu sol la, soo liggéey ak moom yëpp aljana. Walladina hum ala salaatihim yuxaafisuun ulaika humul waarisuun allazina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun. Kon jullee ngoog ci juróomi xanam yi ñu ko Yàlla sante, jullee ngoog ci ñeenti xaaj yi nit ñi def, jullee ngoog kenn ku ne ci ñeenti xaaj yi fan mooy nekk ëllëg sa loosement ëllëg. Wax naa la ko, ñett ya ca safara, kenn ka ci aljana. Yàlla nañu Yàlla boole ca kenn ka te musal ñu ci ñett ya. Julli mi nag nañ ci góorgóorlu. Gannaaw biñ ci góorgóorloo, ñu ñaax ci suñu njaboot yi, ñi koy defee ca, ñi koy def di ko defee ca mbooloo ma, ca jàkka ja. War ko ma raakin la Yàlla wax. Yonentu Yàlla Ismaayil du ko Yàlla tagee, wa kaana ya'muru ahlahu bi salaati. Kon boo nekkee boroom kër, maa ngi lay laaye biir, boo teelee xeewu fajar gi, xeexal sa jabar yi, xeexal sa doom yi. Bu ngeen mënee ànd yéen ñëpp ngeen dem ca jàkka ja. Su ngeen ko mënul, ña mën a dem nañ dem, ña mënta dem jullee ca kër ga. Waaye julli ji yow kenn rek, bàyyi jabar yaak doom ya ñuy sa ñuy nelaw, haa, boo lëggee de duñ dem safara, bàyyi la aljana. Yaag ñoom yéenay bokk dem safara, ndax kenn ku ne li ngay sàmm, bu fanaanee xàll nga fanaan xàll dem wuti ko. Te yonent bi nee na yaay sàmm bi Yàlla jàpp sardi ci sa njaboot gi. Kullukum raa wa kullukum mas'ulun an raiyati. Te borom kër yi may déglu, yéen a ngi nii ñu ci ëpp. Danaa njëkk a wax bu ñu nekk ay commerçant, ubbi magasin wala ay bitik, yaag sa doom ya nekk ca, wala nga ubbi leen ñi nekk ca. Saa yooyu xëyee da ngay xëyandoor ak ñoom ci sa oto ba, ñu doog ci dugg ca, wala nga xëy ñi xëyandoor ak ñoom, kenn ku ne yóbbu sa oto, ñu yore seen jakarta ya, ñu yore seen vélo ya. Waaye nga xëy bàyyi leen ci biti, ci biir kër gi ñuy nelaw 2 fan, 3 fan, demuñ tool, demuñ liggéey ca magasin ya, dëkk bi yëpp dégg leen, baa nga nangu magasin ba jox ko keneen. Da nga ko xas ba xas yaayam, naroo xam jom. Magasin bi maa ngi ko ubbi, def ci 30 millions jox la ko, bëgg nga man manal say rak, nga nekk fi ànd ak ñoom di caaxaan, di fo, nekk fi nanguwoo leen a liggéey, nangam ak nangam, da nga torox. Su ma dee rek nga torox. Xasaale ko ba xas yaayam, ne ko sa yaay xam naa ne lii la fi war a mën a liggéey. Waaye ànd ak loolu lépp kat, bu fajar jotee nga dem julli ji, moom muy nelaw, kenn du leen dégg. Yow ki may déglu nekk ca àll ba, nekk ca caawa ga, soo yoree doom xëy war a jëm yeewi sëll ya wala nga yeewi leen, gannaaw bi nga rattee seen yaay ya, boo ci àndut ak sa doom ya ñu jàppale la ca loola, yow kenn rek nga dem, ñu bàyyi la gétt ga ca sàmm ga, bàyyi la ko ca ratt ma. Hee, ku ne dana la dégg ak sa jabar yi, ku ne dana la dégg ak sa doom yi. Waaye kay boo xëyee soxna sa yenu ingu ba ak doom ya topp la, ngay ratt ñiy ratt. Suñ paree ngeen bokk jëriñoo, ñi yeewi sàmm, ñi yeewu sàmmi ba sàmmi, mbaa doom ya sàmmi. Bu nag ya réeree ngeen topp àll ba dem seeti leen. Waaye ànd ak loolu lépp kat, yéen a bokk ca liggéey ba, ca coono ba, ca gétt ga ak caawa ga la ca aju. Waaye kat waxtu julli jotee, yow kenn yaay julli, sa jabar yi, sa doom yi, buñ julliwut tamit kenn du leen dégg. Yow baykat bi may dégg, Yàlla bu Yàlla ji nekk taw bu njëkk muy ceebu, fekk na ndeysaanam yaa ngi yàkkamti pour war a ji gerte ga ci taw bu njëkk bi. Sa doom ji naajee xeewu sang fas waak, sa jabar ji naajee yeewu tàngal ndékki la, dëkk bi yëpp dégg leen. Danga leen xasa xasa xas ba xasaale seen yaay yi. Su ma dee ngeen torox, yéen a bon, yéen a bañ tàng, yéen a def nangam ak nangam. Su ko defee tamit nag, Bu ñu àndeek yow nag sa xol sedd ca liggéey ba, waaye bu fajar gi jotee kat yow kenn yaay xeew, bàyyi leen ñi tëdd yi nelaw, kenn du leen dégg. Kon li muy tekki mooy ne ndekee sàmm yu bari yi Yàlla sàmmaloo seen njaboot, seen intérêt bopp moo leen ñor, ba lu ca nar a manqué ñi kaas, xuloo, bu laajee xeex ñi xeex, bu laajee saaga ñi saaga, bu laajee coow ñi coow, bu laajee fase ñi fase, bu laajee génne ci kër gi ñi génne la kër gi. Waaye nag lu jëm ci wàllu Yàlla ñorul leen, luñ ca mën di sànq seen yoon nekkut ca. Loola mooy li bëri. Boroom kër yi may déglu, yéen ak may déglu ñu bëri, bu añ bi jotee sa waa kër gi bala ngaa ubbi bool bi ñëpp a teew, jabar yi teew, doom yi teew, kuñ ne dafa génn dem ca bitig bi ñu ne xaar leen ko bala ngeen a ubbi. Waaw nag jàkkaay Yàlla ji balañ koo ubbi yow kenn nga teew, buñ teew nga ne ubbi leen ma dugg, yow kenn nga nekk fa, ñoom ñëwuñ, foo ko teg? Sa soxna si bu toggee ñam wi tàng nga kaas, léegi-léeg sax nga ne ko dugal ci sa loxo lii ku ko mën a lekk, mu tàng mu saf kaani nga kaas, mu maanaam mu saf xorom nga kaas, wala xorom ca manqué wala mu ëpp nga kaas. Waaye diina ja moom bu manqué sa yoon nekkut ca. Kon daal la Seex Umarul Fuuti waxoon mooy dëgg: li kulli qatilin naihatin yanaxnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naixu. Mu ne ku dee ku ne am nga ku la jooyal sa dëj ba mooy lislaam. Lislaam rek moo amul ku ko jooyal ab dëjëm. Fuñ koy maltraité boroom kër ya taxaw seen yoon du ca ne. Fuñ koy maltraité njiit ya taxaw seen yoon du ca ne. Buñ koy maltraité borom ndomba tànk ya taxaw kenn du ca wax. Te nag buñ koy maltraité ña lislaam fal ba dara ya juñ am bañ fonk ne lislaam a tax ñu ca bëri seen yoon du ca ne. Waaye nag ñooña ñëpp koo ca laal baayam mu gàddu yat, nga laal yaayam mu gàddu yat, nga laal sëriñam mu gàddu yat. Waaye ànd ak boo laalee lislaam seen yoon du ca ne, dañ leen bàyyi ko rek dana torox. Waaye du jaral kenn mu jug jaay bakkanam jërëñ ko ca kenn. Boo ca jugoon sax di jaay sa bakkan, ña nga bokk ak ñoo lay njëkk a yedd, commencé la tuddal ay sikk. Suñ ko xamut ñu commencé la créer ay sikk pour bëgg nit ñi bañ la. Kon dëgg-dëgg dañoo feebar, Yàlla ñu mën a faj, Yàlla nañu Yàlla fajal boppam. Yàlla soppaloo ñu lislaam, ñi jël cofeel googa suqatal ko ci doom yi, suqatal ko ci soxna yi. Ñu ci bëri xam nañ diine, mais seen jabar yi xamuñ diine. Te nit ki boo amee diine sa jabar amul diine, da nga ko cee war a naab muy julli. Su loola jëriñut nga fase ko faseem yar. Faseem yar yi ñuy wax bokk na ca li tax ñi di koy def, kuy sànq ak Yàlla. Boo nekkee nit ki muy sànq ak Yàlla da nga ko war a fase faseem yar. Bu ca yaroo baax na, bu ca yaruwut nga fase at ko. Bu ca yaroo baax na, bu ca yaruwut nag nga fase ko mu ñetteelu yoon, baax da saw ju dox seen diggante. Yore jabar muy meesu nga joxe ca guru, yore jabar muy xeesal nga joxe ca guru, yore jabar muy emaayu nga joxe ca guru lalal ko, nga yore jabar mu tagal tagal guy bëgg a laal asamaan nga kontaan ca sa yoon nekkut ci. Lii lépp nag da nga ko waroon a tere. Su jëriñee baax na, bu jëriñu nga fase ko faseem yar. Yore jabar du julli nga ne da fase ko, bu jëriñut nga fase ko faseem yar, yar ko ca bu bañ nga fase ko faseem yar. Loolu la Alquran wax bam ne maanaam fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna, door a ñëw nusuus lañ ci ko wax. Su ngeen jigéen si ñoom ak nusuus rek, nusuus nag baat bu sakkan la, mën naa nekk dëngee sa digganteeg sa borom kër, mën naa nekk dëngee sa digganteeg sa borom. Yooyu boo amee rek, boo demee ca mufassiruuna yi dañ cay boole xàq Yàlla ji bu koy sànq, da nga koo war a waar, bu jëriñee baax na, bu jëriñu nga fase ko. Seydi Aliou Harazim moo ko pratiqué bi ko Seex na Tijaani mayee benn sërifatu di jigéen gu tedd askan, baax ak baayam yaag maamam ya doy ko, diineem daal manqué lool te julli yaag taxawaay ya, muy waar waar mënu ca dara, mu xëy rek fase ko. Cheikh na Tijaani Sërif ne ko ah ki ma la mayoon lu tax nga koy fase? Mu ne ko li annaha laa tusalli. Boo defee ca Ifadatul Ahmadiya titre bi li ngay fekk rek mu ne li annaha laa tusalli, mais sabab bi loolu la. Moo tax kon koy ànd ak te mënu leen a ànd ci Yàlla, booye boo teqalikoog moom, muy sa doom, muy sa jarbaat, muy sa jabar, muy say xarit, muy say mbokk. Ànd daal gi ca sax te Yàlla gërëm ko mooy ànd gu jëm ci Yàlla rek. Bu leen mën tax ma rek kenn ku nekk na ngeen kitoo fu waay mën a dem dem, ni ko doon sëñ Abdul Aziz di waxee. Su ko defee kon nag rawatina tey li ñu feebarloo am doom yaakaar ko, Am doom mu commencé ubbeeku, mën a jënd saako ceeb, mën a jënd xaram tabaski, mën a yóbbu baay ja Màkka. Waat naa ci Yàlla, bu nekkoon Ndakaaru ñëw fekk la ca village ba, moo la yóbbu Màkka, mbaa mu yóbbu yaay ja Màkka, mbaa mu jënd xaram tabaski mi, mbaa mu jënd saako ceeb bi. Bu ñëwoon di nelaw a nelaw a nelaw ba 10 heures, mbaa mu nelaw ba midi, julliwul suba, baayam du ko ñemee fëgg, waxuma la yaayam. Ana diine? Kon kii waroon laa yaakaar, yow nga ñàkk fayda ba mu far di ko yaakaar. Te ngaa yaakaar Yàlla bam la ko joxagut, moo la yore woon. Bu Yàlla xëyoon faat ba kanam mu dee, Yàlla lay yor. Waaye rek Yàlla jox la ko, gëmee ko Yàlla. Dafa guddee ñëw, dafay récupérer, bu ko xee bàyyi ko mu nelaw. Lim joxe saako ceeb a tax, waaye bu joxutoon, bu joxewutoon dara, dëkk bi dégg leen. Kon nit ñi li ci ëpp gëmuñ Yàlla, xooluwuñ Yàlla, caaxaan rek ak topp seen bakkan mooy li bëri. Li la neex, ki la neex rek, dagee jayante rek. Ku dajee rek tudd mbaax ak diw, ni mu baaxee, ni mu defee nangam ak nangam, lu ci ëpp kàcci kese. Ka lay tagg ci mbaax, bu wanee gannaaw jëw la. Waaye rek ragal ma sama gannaaw, ma ragal la sa gannaaw rek moo fi nekk léegi. Moo yàq conférence yi, moo yàq gàmm yu bëri, moo yàq jotaay yu bëri. Dajee rek taggante, bu ñu wanantee gannaaw jëwante. Waxal ma li ma baax le, ma waxal li ma baax le, présenté sa yu dul jeex, te loolu andiwul fa nit ñi. Kon géew yi ñu maam yi fàkkaloon ak bàyyi, nañ ci góorgóorlu. Yoon wa ñu xàllaloon, nañ ci góorgóorlu, ñu jaar ca. Su ko defee tamit, fiñ bëgg a yegg ñi man faa yegg. Buñ leen mënta dab tamit, fekk ñun ña nga tegu ca yoon wañ tegu woon. Su boobaa Yàlla mën nañoo dimbalee ci seen barke, ndax walladina amanu wattabaathum zuriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim zuriyatihim. Waaye nag defoo dara rek di yaakaar sa baax ak maam baa sa baax ak sëriñ, lam xàlloon teguwoo ca yoon waa du la jariñ dara. Kon nañu góorgóorlu, Yàlla na Yàlla dimbaleel ñu boppam, xirtal ñu ci lislaam, bëgguloo ñu ko, soppaloo ñu ko, toppaloo ñu ko. Xam naa nag bu subaa ci waxtu wi ma topp ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi ziyaare ñëpp, ñu ngi barkelu ñëpp ci tur Yàlla yi, di ñaanal Yàlla, Yàlla gën ñu raxas suñ xol yi, dañ xam ne kenn du dellu ci Yàlla am fa njëriñ illa man atallah bi qalbin salim. Loo fi mën a man, loo fi mën a xam, loo fi mën a xam, te sa xol bi dellu setul ci Yàlla rek, bu boobaa boo delloo ci Yàlla da ngeen ko waxtaanee. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ziyaare ñëpp, seen soppe, seen xarit al imam Mouhamed Jimlo. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.